Opposé nañ xool li ñuy def.
D'accord, noo jàngatee nemmeeku tour bi, parlant de Ousmane Sonko di président bu parti Pastef? Jamono gi nag xam nga ni Pastef ñu ngi nekk bu baax a baax ci seen ay activités. Également ci week-end bi def nañu lancement seen projet fii ci CICES, su ma juumul lancement projet la woon fii ci CICES.
Projet beneen encore.
Ci teewaayu cadre yu bëri, en tout cas yu Pastef, notamment jone bi ñu dénk wàllu justice di Yacine Fall, Abbas Fall mu ngi fa woon, Maimouna Dièye, maanaam tête yi nga xamante ni daal fës nañ lool ci li nga xamante ni moom moo di parti bi di Pastef, ñeel plutôt seen lancement agenda politique, thème mobilisation autour du président Ousmane Sonko et du projet.
Waaw, man xam man ban projet.
Ku ci nekk nag feddaliwaat nga sa kóllëre ci Ousmane Sonko.
Waaw, ñoom taalibe Ousmane Sonko.
Yacine Fall tamit yëkkati na ay kaddu.
Jëmale ko ñoom ñëpp ay taalibe, ay taalibe Sonko.
Nee na justice bi dina am fii ci réew.
Penda, sa bàjjan waalo waalo boobu nañuy takk dënn bi buy wax. Dañu war a musóor yeew dënn bi ba mu kii. Maire bi ni muy waxee am na doole de. Maire bi xanaa xamul ne micro la tiim, loo tuuti boo waxee mu dem. Mais maire bi nii muy xët xëttee di wax, ah, sama xel day tey na te yenn yi mënuma ko wax comme maire bi daa gaaw a jàppe. Waaye kii maire bi, ah, jar naa xool de nii muy rëg-rëgee nii. Très sincèrement, ministre de la justice bu Sénégal, yàlla nattu nañu coow daal, topp nañu coow, topp nañu lu rëy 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 rëy. Sénégal ndeke ci loxo yi la mujj. Man ba léegi damay tëdd pend guddi di ñaan yàlla Sénégal lii nekk gént. Maanaam ñun lii ñuy dund nii, bis bu set damay ñaan mu nekk ay gént, parce que coow moo ñu topp, coow loo xam ne kenn xamul lii lan la. Bu ñu discours maam Yacine moom amul forme, amul dara. Mag moom am lu ko naqari la, toog di fëgg dënn ba may mun a jëy dagge ca làng ga di rëg-rëgi moom tamit naan nit ñi dañ ñoo fatt ak dañ ñoo sonal ak nee na ñoom, maanaam nit ñi dañ leen a fatt, c'est-à-dire ñiy wax ak yooyu waxkat yi sama genre dañ leen a fatt. Fattaguñ leen de meer. Sunu xaalis bi nga jox waa Pastef, yow fattaguñ la de, da ngay xaar bis bu rafet. Xaalisu néew di dooleeg handicapé yeeg lafañ yeeg borom ulcère yeeg borom diabète yeeg borom cancer yi nga jox waa Pastef, loolu luy régler la maire. Bul yàkkamti, jëlal sa temps, jël leen seen temps, def leen nag li ngeen bëgg a def ba doyal. Waaye nag buñ ca eggee dina régler. Beneen bi nag, man ci tournée bi laay ñëw. Tournée bi moom, wax dëgg yàlla, Ousmane Sonko bu ñëwee, bu jógee ci tournée bi dina sensé doxalin.
Lu tax?
Dama ko xam rek. Énervement bi mu àndal ci tournée bi, nii muy meree, nii muy xastee, Ousmane Sonko mu ngi sentir ne daal li ma yoroon a ngi dem.
Ci sa jàngat.
Du sama jàngat, loolu moo am sax.
Man de gisuma dafa met.
Ma ne Ousmane Sonko xët-xët jim ànd, yow tamit Penda xam nga communication, xët-xët jim àndal, kanam gi boo gisee ni mu fermé woo, ku ne mu xas la bay bàyyi xel sax tournée jàmbur yi.
ni muy waxee.
Maanaam yow nan ngay defee sa tournée mu réussite, ngay bàyyi xel ñeneen ñuy tournée? Mooy yaa quelque chose, mooy yow sa tournée bi amoo ci li nga bëgg. Soo ci amoon li nga bëgg, doo bàyyi xel ñay tournée. Xool Ablaye Wade bi mu fiy tournée taseeg Macky Sall, ba mu ñëwee ne daje naa ak Macky Sall 10 nit rek, maanaam ñi xam communication ci lañ xam ne Ablaye Wade mi Macky Sall dañ ko commencé traumatiser, ndax ma ngay bàyyi xel 10 nitam. Sonko ba muy bàyyi xel 10 niti Barthélémy Dias, 10 niti xaw ma Diomaye Faye la doon gaaruwaale xaw ma ci nga war a xam ne kii, c'est-à-dire que tournée bi amu ci satisfaction bi mu amoon. Waaye nag ba ma gisee Sonko en direct, ma gis ay 1000 vues, ay 1200 ca paasam ba, daa ne ah, àdduna di ndekke lu ne mën naa am te lu ne mën naa xew, te Sonko day gën a deltu ginnaaw. Loolu moom maa la ko wax.
Da nga jàpp ne audience am dafa wàcc.
Waaye loolu kay ñëpp ko xam, loolu kay kenn waxatu ko. Te ci kanam tuuti Sonko dina soof nit ñi xeetu soof boo xam ne Sonko nar a sàppi nit ñi xeetu sàppi boo xam ne, te damay ragal nag buñ ci fa àggee mu jëfandikoo doole.
Audience bi wàccul de, c'est-à-dire chaîne yi ñu àndaloon ni ñoo amul noonu audience. Gis nga ñun Sénégal 7. Bi ñu lancé suñu, non mais c'est vrai, bi ñu lancé suñu direct Bi ñu lancé suñu direct, yow sax dañ la fay yóbbu la àndal ba ci lancement événement bi foofu ci moo tax gis nga réew mi nag nangul leen ñu nag dëgg neexul.
300 ngeen amoon. Li ngay wax eh.
Bi ñu lancé suñu bi ñu lancé suñu direct rek ca CICES gee.
Fu ngeen lancé daal mën ngeen, mais ba ngeen demee Sonko. Waaw.
Ma maar détail.
Tout 300 laa gisoon de.
Waaye yow Instant boobu gisoo ñeneen lu ñu am, ñeneen ñi pour ñu am 1000 vues, 1000 spectateurs en direct.
Xanaa kon après daa yi. Waxuma loolu, 300 laa wax.
Moo tax waa Pastef ci yu ni mel da leen ñëw si ñun.
Bàyyi Penda, gis nga sa Ko nit da ngay fulla.
ñu def partenariat. di couvrir. Di couvrir événement bi, il faut ngeen ñëw ñu def partenariat, ñun ñu Ñun far ñu fenn.
Nit da ngay am fulla. Yow mënuñoo xëy. Yow Penda seytaane nga nag.
Dañuy liggéey.
Yow mënuñoo xëy.
Ku ñëw si ñun jox ñu sa événement ñu couvrir ko, dañuy liggéey ngeer far ñu fenn.
Pare nga.
Dañ tëddee njaaxaanaay.
Madame Ndiaye.
Opposition bu ñëwee fay ñu partenariat ñu liggéey ko, pouvoir bu ñëwee fay ñu partenariat ñu liggéey ko.
D'accord, mën ngeen liggéey partenariat.
Te lu nga xamante ne information capitale la également, duñ ci xaar partenariat, dañuy dem couvrir ko.
Ñi de faale wuñ la, maanaam ñi ngay wax de faale wuñ la fi mu ne nii. Parce que tant que maa ngi toog ci télé bi, mënuñoo am lu leen neex.
Loolu tamit. Mais yow kenn nga rek ci kaay.
Dàq leen ma.
Mais c'est-à-dire mënuñu laa dàq parce que ñun dañu bëgg équilibré. Xam nga yow ni nga fiy toogee noonu aussi la am ay chroniqueurs yu nga xamante ni nit ñi faytale nañ leen parce que yu fi toog.
Man de li ma waaw, dama lay wax li ma am.
Pour dire que ni nous, nous sommes équilibrés.
Man bi ma duggee Sénégal set ba léegi, yeew nañ fi Pape Ngagne yóbbu yendal ba guddi, seen benn booye ngay ca kaso ba. Ba ma demee ca Daouda Thiam. Source A Ca lañ ma jàpp, menacé ko, télé ba fay dem fay laan mu sensé signal ba.
Tombé wala ay gaaf. Waaye dem nga Sen TV te waa Sen TV dara.
Waaye ma Ay Sen TV dañ leen di rëbb, dañ leen di rëbb ba nga xam ne, c'est-à-dire que jàpp nañ Doudou Wade yóbbu ko, père Doudou Wade woo ko, bañ demee tegal nañ ko vidéo yoo xam ne ña ko wax Sen TV lañ nekk, ka ko wax sax laa wax Sen TV lañ nekk, bañ koy laaj ndax kii li mu wax yaa ko wax.
Ah bon?
Kon xam nga ne xiif nañ Sen TV de.
Ku la wax loolu?
Wool père Doudou Wade laaj ko. Ah, père Doudou ngi fi deewul.
Dinaa ko Dinaa ko vérifier loolu de sa xibaar la, man yegg.
Kon xam nga ne télé boobu xiifoon nañ ko. Télé bu ma ne la xiif guñ xiif télé bee tax loolu. Kon nga xam boobu télé xiif nañ ko. Moo tax man la fii jëlu appel di pied pendan du ma ko wax ci micro bi, nangam sa nangam sa, noonu ko Ousmane Sonko doon waxee noonu nag. Bu ngeen ko defeewul noonu di jéem a neex neexal ka wanga wangal, faale wuñ leen.
Xam nga yow da ngay yee fit.
Ngay man yeewu ma fitna di damay àtte dëgg.
Fii nga dem jaxase étudiants yi ak pouvoir bi, ñeen lu ñu leen fay. Yow gëmoo Yow da ngay fekk Yow da nga bëgg foo fekk xuloo rek nga gën a nga gën a jël poobar.
Man jaxasewu ma leen. Dama leen wax dëgg gi. Déedéet. Waa Penda, léegi la ma waxoon am na wala amut?
Waa fay rappelé guñ leen de.
Daaw du TFM laa ko waxee woon.
Parce que dëkk bi amul xaalis.
Déedéet, daaw bi ñuy doog a falo, daaw sax daaw jéeg la, ndax ñi ngi ci 2 at. Sénégal 5 laa toog.
Yacine nee na ñi fi jógee leb gi ñu leb bàyyi fi loolu.
Kenn laaju ko li muy wax.
Loolu crime économique la.
Kenn laaju ko li muy wax.
Laaj nañ ko.
Maire bi kenn laaju ko. Xam nga lan lañ ko laaj? Xaaral ma ñëw ci étudiants yi sax. Dama ne étudiants yi, man daaw jéeg bi ñuy doog a falu laa ne leen après décembre jub si ñu ne bourse, ma ne leen du ngeen ci jot. Beneen décembre ñu ne bourse, ma ne du ngeen ci jot. Biit nee nañ waat bourse. Ñii yemuñu ci ñàkk a jot bourse de, liñ ci tegat, liñ ci teg mooy dañoo teg di yalwaani majja, maanaam sarax laa sarax al sarax sarax étudiant añ. Xam nga bu njëkk da nga naan sarax sarax almuuda, mais léegi sarax étudiant añ la, ay di yalwaan ay ndugg ba Sonko di leen jiiñ naan politiciens yi ñoo leen di xontu. Parce que kon Sonko li mu bëgg mooy ngeen dee xiif pour ngeen séddee. Xaw ma politique Machiavel lañ koy wax, xaw ma xiif loolu ba nga xiif pour nga séddee. Fi ne nii ñoom dañoo bëgg étudiants yi xiif ba sonn pour étudiants yi séddee bàyyi. Étudiants yi nag comme am nañ solidarité amicale yi di cotiser, Sonko nee na politiciens ya fa jaar.
D'accord ngeer sànq maa ngi lay wax ni la au même moment tamit son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi doon amal ab tournée économique. Alors bi mu teewee tamit foofee nga xamante ni moom moo di Kédougou, en tout cas annoncé na ay promesses yu nga xamante ni ngir ñu gën a mun a moderniser li nga xamante ni moom moo di région boobu di Kédougou.
Xam nga président Diomaye moom tukkeem bi moom bariwul solo, parce que man suivre ma sax tukki président Diomaye.
Alioune Tine salue une visite présidentielle à forte portée stratégique.
Waaw, moom kiyam bi mu ngi visité, waaye daal amul benn kii bi daal, communication bi ca war defuñu ko, dañ koo seetaan. Moom parti bi dañu jël communication bi yóbbu ca Sonko. Diomaye moom ñetti nit ngay gis des fois, ñetti nit romb, ñeenti nit, ñaari oto, ba pare ñu koy jël di ko classe ak Sonko, ñoom ñoo koy jël di ko
Mais président Sonko ci discours am mi ngi woote ci ñu gën a ñëw, gën a gëm projet bi, jàppale président Diomaye.
Non, waaye sa waay Sonko day ëf.
Man dégg naa ko mu wax lool.
Waaw, man dégg naa ko. Sonko day wax lu ne de.
jàppale Président Diomaye.
Sonko day mat ëf. Lan la la waxoon? Dem leen teere ko Casamance. Moom mi war a dem dëkk fa, war koo dalal, toog këram. Loolu mooy bu leen dem. Xam nga Sonko technique yi mu utilisé, ñun comprendre nañ Sonko. Sonko dootul suñ problème de. Ñun xam nga lay mooy problème bi. Man sama problème mooy réew mi nan laay def ci sama kàddu wax wax ba waa Pastef dem. Man lii mooy sama mëbét. Pastef nañ ñu abal rek, après ñu tëju. Gis nga Penda, tey boo nekkee ak sa kër ak sa wujj, xam naa bëggoo ko.
Ngeer bu bul jëlit exemple boobu, loolu mun naa dagg émission bi léegi si loolu li nga wax nii. Bu ma énervé, xam nga yow da ngay xool li may énervé nga ma koy wax, te da nga ñëw pour ruube.
Ruubeewu ma de.
Da war a arrêté.
Xam nga boo nekkee ak sa kër ak sa rakk, wala nga nekk kër familial, ngeen xuloo, nga xuloo ak say rakk, xuloo, coow li ne kur Ñu jékki-jékki ab wëyu ni cëpp ci kër gi.
voilà.
Penda, xuloo bi da ngeen ko war a teg fee ba lijjanti wëyu bi, taxañ ko, takkal koy bagaasam ba mu génn. Ku nekk tëju sa néeg, ngeen continuer xuloo bi. Waaye bu ku ne tëddoo sa néeg ne damaa meroog diw, bàyyi wëyu bi doxal, du ñu arrangé. Waxuma nag kenn wëyu la, ku ko moomale sa bopp yaa xam. Exemple laa joxe ci kër Penda Badji. Waaye Ousmane tournée ba dama caa dégg mu wax wax joo xam ne nag may jël Sénégalais yëpp témoin. Ousmane dane Jean Michel Sène.
Xaw naa di nga ñëw ci
Ah, munuma ko man tamit. Ousmane xam na ni moom, heureusement sax ba wax ji xam nañ ni Thierno ko moom.
Ousmane nee na li Jean Michel Sène def ci ci giir bu gàtt.
Waaw, non, dafa am wax ji commencé. Waaw, daa am fa wax ji commencé.
Am nañ ñu nga xamante ni nekk nañ fi jëriñ bi ñu dekk wàllu énergie, ñu nekk fi ay at te defuñu ko.
Dama Tuuti sama caméra ngi leer.
Nee na ña ngay wër ci dëkk yi rek, ci yéen dëkk yi di lam di taxawaal.
Tuuti laa bëgg a xam ndax sama caméra bi mu ngi leer.
Mu ngi leer naa ñu fi Sénégal 7.
La gouverneur ba def laay def, nee na bu may tontu si caméra bi laay xool.
Maa ngi ñëw ci coow loolu. Yow pareegu ma ak yow tey. Tey point par comme yow nee nga lu ne rek sa salami gi mu ngi ci.
Léegi man bu may tontu Sonko, caméra bi laay xool. Monsieur le gouverneur, maa ngi lay nuyu. Dama ne Sonko nee na Jean Michel Sène li mu électrifié ci 2 at, Macky Sall ak Thierno, gouvernement Macky Sall yëpp électrifié wuñ ko ci 10 weer. Du ma ne wii, du ma ne non, dama naan ko fan la.
Ah, yow dëkk yi nga demoon gisoo fa.
Yow man du maa wax de, vidéo yee wax. Bu ngeen neexee demaat leen xool vidéo yi, gisu leen tous. Léegi nag comme nee na looloo ëpp, te man jàpp naa ne waa kër Macky Sall moom électrifié nañ presque lu war a jege 4000 villages. Xanaa ci 12 ans war nañ fi électrifié 4000 villages, parce que programme yi bari woon na lool. Dëkk yi am courant jamonoy Macky Sall bari na lool. Ñu ngi may dégg. Dëkk bu ne nag, képp ku fa nekk te bëgg Macky Sall, defal vidéo wax kañ la fa courant bi ñëw. Campagne bi gën a gaaw. Yéen ñi bëgg Pastef nekk ci yeneen dëkk, yéen tamit def leen vidéo wax courant boobu tamit kañ la fa ñëw. Waxuma kañ lañ ko taal de, kañ lañ commencé travaux ya. Nee naa la genre lépp lu mu taal desu Macky Sall la. Loolu moom leer na.
Mais état continuité la.
Waaw kay, loolu lañ ci war a boole. Man d'accord naa état continuité de, waaye procès bee di AAPO Espagne moom, xaalis ba moom kenn gisatu ko. Boobu moom bu dee moom la Sonko di layal, moo yey di yuuxu de. Ku jëlee jooy yaa xam ka la ngay jooy.
Mais nee na tas nekk na fi ay at jëriñ bi ñu dëkk wala énergie. Te li fi Jean Michel taal moom taal ko fi.
Waaw, d'accord. Moo tax ma ne ko fan la ko taal. Xam nga man Sonko néew ma ko waxoo dëgg de, donte xam naa ne du dëgg, waaye dama ne ko dama bëgg mu wax ñu fan la ko taal. Dëkk yi essence am na, ay oto am na, presse journaliste yaa ngi fi. Yéen Sénégal set bu ñuy laaj équipe ngeen di joxe leer na. Ñu àndandoo wër Kajoor, Bawol, Siin, Saalum. Li ko Ousmane, pour nga dégg ma, li ko commencé Mbour ba Kédougou, Jean Michel.